Yàllaay jël nit ubbi ko may ko
tawxiid, ay noon jug nag sam ko, di ko fakkal pax moom su ca daanoo man naa alku. Ñi ñoo kaanu, waaye borom kun du ko seetaan ndax ak maanoom daa sell, amul wax.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maa ngi nuyu bokki jullit yi fi teew yépp, ñi dëkk ci dëkk bi ak ñi nga xam ne ñooy gan yi leen wuy si wala yi wuy si woote bi nga xam ne dañ ko woote ngir suñu Borom tabaraka wa taala. Kon day mel ne ki woote ak ki wuy si ñoo ci bokk yam. Moom la Borom bi ne: yaa ayyuha allazina amanu stajibu lillahi wa lirrasul ida daakum lima yuxyikum. Yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen wuyu, wuy ji boo xam ne Yàlla tax. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëfe sunnaam moo tax ngeen wuy si. Suñ leen wooyee ci lu leen di dundal, te mooy luy dundal seen ruux, te mooy jaamu Yàlla, te ci loolu lañ woote tey. Kon ñi ngi nuyu ñëpp, mboolem kilifa yi fi teew yëpp, kenn ku nekk cër ba la suñu Borom tabaraka wa taala jox, ñoo ngi lay nuyu ca cër booba. Di ndokkeel lislaam bi yëpp, di ndokkeel waa gox bi yëpp, di gën a jagleel ndokkeel nag waa dëkk bi ci li nga xam ne xéewal la gu suñu Borom tabaraka wa taala baaxe. Nga xam ne ay jullit fu ñu dëkk, li feek amaguñ ko rek mu nekk màndargam dëkkuwaayu jullit dëgg dëgg dëgg, da cay am lu ca manqué. Ba tax na bu ñu ko doon man sax mooy jiitu, mooy jiitu kër yi. Xam ngeen ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee Madina dëkku fa, amu fa kër, daf fay door a ñëw, waaye la mu njëkk a yittewoo mooy jàkka ji. Bañ defaree jàkka ji ba noppi lañ ko doog a defal ay néeg yu mu fatu moom njabootam. Loolu nag am njàngale la, ndax suñ Borom moo ne am ngeen royukaay ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp. Kon ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax, waaye itam nag di soññ suñu bopp, di leen soññ ci ñu xam ne nag tasrif la, muy teraanga la, waaye nag taklif la itam, aw sas la. Ndax ab jumtukaayu bu lay yombalal sa jaamu Yàlla, boo ko amee saw lay dafay dal di dàqu ci yu bari. Te jàkka tabax gi am na solo lool, waaye moyen la. La nga xam ne moo ko tax a jóg dëgg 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 mooy la ñuy def ca biir, muy jaamu Yàlla. Innama yaamuru masajid Allah man amana billahi wal yawmil axir wa aqama alsalata wa ata zaka wa lam yaxsa illa Allah Fa asa ulaika an yakunu min almuhtadin. Suñ boroom ne ñiy dundal jàkka Yàlla mooy ñi gëm Yàlla, gëm ne itam bis dana ñëw ñu dajeeg seen boroom tabaraka wa taala. Kon jàkka ak dundam ak am soloom du rek rafetaayu barab ba, ndax nu mu rafete am na yeneen barab yu na rafete wala sax yu ko gën a rafet, waaye jàkka la mu wuteeg ñoom nag mooy lañ fay def te duñ ko def feneen. Moo tax borom bi ne wa man azlamu mimman manaa masajid Allah an yuskara fiha ismu wa saa fi xarabiha. Nee na jàkka la ko tax a jóg, ku tee ñu def ko fa rek rappal nga jàkka ja, ak loo ko peinture peinture rek, loo ko rafetal rafetal, waaye lay jaamu Yàlla ga ko tax a jóg defuñu ko fa, jàkka jooju ràpp na xaraab. Kon jàkka ja la koy dundal mooy jaamu Yàlla. Jàkka nag moom day mbirum suñu borom tabaraka wa taala, moom lépp, Yàlla moom lépp sax, waaye ne daf cee jukki war jàkka jagleel ko moomeelam, ne wa anna al masajida lillah fala tad'u ma Allahi ahada. Wax ne ci ndigalam lañ koy tabax, lañ fay doxal itam moom mooy joxe programme ba, ña koy doxal itam nañuy mel, qualification ya ñuy am nañuy mel, Yàlla moo leen di nommé. Kon jàkka Yàlla joxe ndigal ne nañ ko tabax, wax sax nañ koy tabaxee, mooy na yëkkatiku, na jóg. Fii buyutin azina Allahu an turfaa. Kon Yàlla joxe ndigal ñu tabax. Programme ba mooy wa yuskar fiha ismu, turam rek lañ fay tudd, Yàlla rek lañ fay jaam. Fala tad'u ma Allahi ahada, kenn du fa boole leneen. Nit ñi lu ñu bokk bokk ay kuréel ak yu ñu wuute wuute, waaye bu ñu duggee ci jàkka yooyu yëpp dara waratu caa feeñ. Fala tad'u ma Allahi ahada. Mu wax itam personnel bay doxal jàkka ja, ñey dundal jàkka ja nañuy mel. Yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillah wa iqami salati wa itai zaka yaqaafuuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Nee na ñiy dundal jàkka ay gaay la ñuy doon yoo xam ne danañ soxlawoo seen yittey àdduna, dañ nekk ci seenub liggéey, waaye nag liggéey ba ak yittey àdduna yi du leen fàbbi dox seen digganteeg la leen war ca jàkka ja. Laa tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillah wa iqami salati wa itai zaka. Lu marché ba xumb xumb, lu liggéey ba dox dox, lu ndaje ma xumb xumb, bu waxtu julli jotee ñu bàyyi fa loolu lépp dem julli ci. Borom bi nee na ñu mel noonu mën a yore jàkka, ñu mel noonu ñoo mën a yore jàkka. Nee na li ko waral nag mooy yaqaafoona yawman tataxallabu fihi alqulub wal absar. Dañuy bàyyi xel bis boo xam ne mi ngi ñëw ci seen kanam, bis boo xam ne bu boobaa xol yi danañu jaaxle, lu dul ña ko suñu borom tabaraka wa taala jàpp ndalal, te mooy ña ko waajaloon. Ñooñu moom laa yaxsunuhumul fasaul akbar wa tatalaqahumul malaika, ñooñu tiitaangee ñoom duñ ca bokk. Waaye nee na ñi bàyyi xel bis boobu ñooñu ñoo mën a dundal jàkk. Kon nag mbokk yi, ñu xam ne aw lay amut. Julli ji ci jàkka am na tuyaaba ju rëy, ki doon waxtaan waxtaane na lépp. Ñoo xam ne itam nag waaye amoo ngant ba noppi demoo ci itam nag, noonu la bakkaaram rëy. Saxaaba yi dañuy wax ne ridwanullahi alayhim, li ñu daan xàmmee naafiq wala ñiñ koy fooge mooy ñi nga xam ne dañuy tayel lool ci dem jàkka, rawatina jullit gee ak jullit fajar. Ñaar yooyu mooy li gën a diis ci naafiq pour mu julli ji ko. Kon nag ndax borom bi da leen mel ne wa isa qaamu ila salaa qaamu kusaala yurauna annaas. Xam nga waxtu woowu nga xam ne waxtu lëndëm la, mën naa am bu ay làmp amut, boo julli see boo julli siwul ñaare duñ ko xam, ndax du bëccëg. Bu dee bëccëg moom mën nañoo génn dem, waaye bu dee gee lëndëm na, bu dee fajar itam lëndëm na. Moo tax Te waxtu woowu itam wii dalay fekk ngay doog a jóge ci nelaw yii ngay bëgg a jëm ci nelaw. Yooyu bokk na ci liñ daan gën a xàmmee naafeq ci tayel ci ñaari waxtu yooyu. Kon nag ñu góorgóorlu ci bu baax, ndax loo xam ne booy dem jéego boo seqi ñu yëkkatil la daraja, jéego boo teg ñu sippil la bakkaar ba ba ngay egg. Boo toogee di xaar julli ga, li feeg yaa ngi xaar julli, julli la fa téye, ñi ngi lay bindal tuyaabay kuy julli. Loolu tuyaabam rëy na lool. Boo gisee borom bi taggee leen laa tulhihim tijaaratun wala bay'un an zikrillah, xam nga fii ci àdduna dañ fi war a xàmmee ñaar. Barab soo fa ñëwee da ngay xàmmee barab ba lu la fa andi ak li lay tax a mën a ne ca barab ba. Ñaar yooyu bokkuñu. Xam nga tey ci administration bi ku ñu nomee fenn, la la fay tax a mën a ne mooy dañ la wutal bureau, wutal la logement, léeg-léeg wutal la waruwaay. Yooyu yëpp taxul ñu affecté la fi, waaye mooy tax nag nga mën fee ne. La tax ñu affecté la mooy liggéey ba ngay def nag ca biir. Adduna itam yàlla daf nu fay affecté, daf nu fay indi, dafa am mission bu mu nu jox, moo tax mu andi nu fi. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun, jaamu yàlla rek moo tax mu andi nu fi. Waaye nag li tax nu mën a jaamu yàlla itam nag mooy yii nu fii fàggu. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi, dee leen dox ci kaw suuf ngeen lekk ci wërsëg yi ma fi def ba mën a jaamu yàlla. Kon nga xam ne wut gi ngay wut mbirum àdduna, kooku moyen rek la, mais loolu taxu la fee ñëw. Li la fi tax a ñëw mooy jaamu yàlla. Moo tax kon soxla woo mbirum àdduna moomu, liggéey ba, lijjanti ba, dugg ba, génn ba, su amee dara lum la yàqal ci jaamu yàlla, tax laa faat waxtu wala tax laa tardé julli mbooloo, boobaa yow jaawale nga li la fi tax a ne ak li la fi tax a mën a ne. Waaw, ñaar yooyu daa mat di xàmmee li la fi tax a ne ak li la fi tax a mën a ne. Lu tax nga mën fee ne? Am nga loo lekk, am nga loo naan, am nga foo dëkk, am nga loo sol, boo feebaree mën a faju, looloo la fi tax a mën a ne. Mais li la fi tax a ne nag mooy jaamu borom bi tabaraka wa taala. Soo noppee nag sa programme bépp moom toppatoo li la fi tax a mën a ne la, amaa li la fi tax a ne moom defoo ca dara. Ah, loola bu dellu amee rek boobaa réccu dana am. Kon nag ñu góorgóorlu bu baax. Amma daarul istiqaama muy mbooloo mi nga xam ne ci ñoom la yàlla jaarale liggéeyu jàkka ji, gannaaw ba mu baaxee ay jaamam yum jox wërsëg ñu bëgg a def jaamu yàlla gu toll nii, ndax tabax jàkka li ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, lu mu tuuti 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 yàlla dala ca tabaxal njëndi ca biir aljanna. Moo tax am na mbokki jullit yu bari yoo xam ne ñoom seeni alal au lieu ñu di ko denc ci banque di ko def ay compte bloqué, waaye dañ cay investir lu leen jariñ ëllëg yowmal xiyam. Te gis nañ ne amul lu ca gën a rëy jàkka, moo tax ñuy wër di seet ñu ko aajowoo ñu jox leen ko. Daarul Istiqaama moomu nag am mbooloo la moo xam ne du mbooloo mu beru, waaye dafa am ci lislaam loo xam ne nit mënu koo def moom képp, fokk mu ànd kook ay nit. Lislaam am na loo xam ne mën ngaa wéet di ko def yow rek muy sa farda ayn, mais am na yoo xam ne mbooloo ngay mën a àndal def ko. Moo tax kon faw liggéeyu mbooloo da ciy am. Moo tax borom bi ne inna allaha yuhibbu alladina yuqatiluuna fi sabilihi saffan ka annahum bunyanun marsus. Suñ borom dafa bëgg lool ñi nga xam ne lépp lu ñuy def te yàlla tax dañ koy ànd mbooloo, te mbooloo ma du ñu jegee rek, waaye dañuy taqaloo, mooy seen lépp day ànd, seeni xol day ànd, te xol ya la koy suude mooy al iman, ngëm yàlla, innamal muminuuna ixwa. Loolu moo tax daarul istiqaama jóg. Moo tax képp ku ñu gis ne yow mii kat doxin wu mel noonu, saw sas mooy inna allazina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu, ñooñu nga xam ne borom bi nee na falaa xawfun alayhim wala hum yaxsanuun, nee na ulaika ashaabul janna xaalidina fiha jazaan bima kaanu yamaloon. Loolu mooy sasu jullit bu nekk. Kon istiqaama tekkiwul ne ñu jub lañ, waaye ñuy jéem a jub lañ, ndax borom bee santaane loolu. Moo ne ñi ne yàllaay seen borom, yàlla rek lañ gëm, waaye nag jéem a jaar ci yoon wi mu leen rëddal, ne wa anna haza siraati mustaqiman fattabi'uhu. Képp ku ñu gis ngay jéem ci yoon woowu, ñu gis ne kat àndandoo nga ñoo ànd. Ànd ba itam du ànd kenn andi xalaatam ci ni nga ko bëggee wala ni ma ko bëggee. Dafa mel ne ànd gi bëgg a ànd ci julli nii. Julli gi du caagee ni ilimaan bi mooy xalaat ne nii laa bëgg a jullee, wala maa moom yi ne ko nii leen bëgg nga jullee. Kenn amu ci xalaat ci julli gi. Julli gi tëral dañ ko ba noppi, ni mu demee rek nga koy defee. Àndub lislaam it loolu la. Julli moom misaal bépp àndub lislaam. Fokk nag Mbooloo bu ñu àndee fokk am ñu jiitu, ndax julli gi bu ñu duggee ci jàkka ji ñëpp a mën a julli, kenn ku ne mën ngaa ber sag julli julli, waaye dañuy jiital ilimaan. Ilimaan it buñ ko jiitalee du xalaatam lay doxee wala xalaatu maamum yi lay doxee, waaye na ko borom bi tabaaraka wa taala gërëme rek lay doxe. Bu ca jàddee dara ñu jubbanti ko. Àndub lislaam nag bépp loolu la. Ci biir Daarul Istiqaama itam ànd bi loolu lay demee. Kenn sañu caa yokk lenn wala ngay wàññi lenn. Lislaam jullit ñi nañuy àndee yàlla tëral na ko ba noppi, ak yañ séq yëpp yàlla tëral na ko ba noppi. Loola rek la ñuy ànd di dimbalante. Moo tax lépp luñ cay jëflante lañ cay xool rek mooy ku ca nekk. Du caagi dañ naan kii binduwu ci wala kii jëndu ci carte wala kii bokku ci, déedéet. Ndax loo xam ne moomoo ko, géew boo xam ne moomoo ko, da ngaa fekk yàlla rëdd ko ba pare, yow mënoo xatalaat géew boobu. Moo tax kon ndax buñ doon seet tey ne waa Daarul Istiqaama fii xanaa mën nañoo wax ne mennum Isaa mii rek moo ci bokk. Kon mënoon ne la ko kat bala nga caa bokk fexeel ba waa dëkk bi yëpp nga dajale leen ñu bindu jëndi carte Daarul Istiqaama, ñu doog leen a mën a tabaxal jàkka ci turu Daarul Istiqaama. Waaye déedéet, loolu amu ca. Tur wi sax mën naa am ñu ngi koy doog a dégg. Waaye ba ñu gisee ne Isaa moom fi la dëkk rek te doxin woowu ma nga cay jéem nan cay jéeme, bu ñu amee soxla ci lislaam ak jullit ñam ko séqal ñëpp dañuy gis ne loolu soxla si lislaam la, jullit ñëpp ca war a jàpp. Kon Daarul Istiqaama noonu la ubbi ko, noonu lay doxee. Ab liggéey mu weesu wut xam ak di xamle la nga xam sa kem kattan ak di ko jéem a jëfe, di laayante biir ci sunu biir. Doomu aadama bu nekk la nga manqué la say mbokki jullit di la ca mottali, la ngay juum wala la ngay fàtte ñu di la jubbanti ak di la fàttali ak di la soññ. Te loolu mooy ànd bi nga xam ne moo war diggante jullit yëpp. Kon loolu mooy taxawaayu Daarul Istiqaama. Buñ jàpp ne ab mbootaay la wala ab kuréel la boo xam ne dafa wuuteeg nit ña wala dafa andi leneen, déedéet, lislaam la rek. Boo nekkee ci lislaam daal boo xam ne xam nga source lislaam yi fi ñu koy jële mooy alquran ak sunna. Lislaam nag dafa ami source, dafa am fu ñu koy jële. Loolu bu fekkee fa ngay jële sa lislaam rek man ngaa ànd ak ñëpp. Jàkka nag ni ko Oustaz Cheikhouna Faye doon waxtaane, du julli rek dem. Bi nga xamee ne administration l'islam moo fi nekk, l'islam mooy administré, booba li ñuy tudde ay commune ci jàkka la daan dépendre. Boo demee ba Égypte ba léegi ña ngi fay des, da ngay dégg ñu ne diw mi ngi bokk ci masoniyatu nangam, masoniya lañ koy tuddee. Maanaam nga xam ne nodd gi li muy couvrir, bu ñu yëkkatee nodd gi mintaxa boobu muy couvrir yëpp, zone bi muy couvrir yëpp, loolu moom lañ daan jàppe commune ci l'islam. Nga xam ne bu ñu lay laaj commune boo bokk, jàkka joo bokk ci ngay adressé wu. Jàkka yi moo doon commune yi ci l'islam bi l'islam di administré. Nga xam ne kon noonu la amee woon solo, moo doon adresse su nit ki ci lépp. Ni ngay waxee ne fii tey maa ngi bokk communauté rurale Dalla Ngabou, boobaa da ngay wax ne man maa ngi bokk ci masuniyatu Dala. Waaw, jàkka jooju ku ñuy askan ku ne foofu lañ lay askan dal. Su ko defee relation sociale yaag yi mu ko limi fii yëpp yëpp ma nga daan jógee ci biir jàkka ji. Kon nag loolu nañ ci dundalaat suñ kem kattan luñ ci man, rawatina nag surtout jàng. Jàkka ji du julli dem rek, waaye comme yàlla dogal na imam bi ay jàngalekat lañu, bu mel ne mag ne man weesu naa jàng, jàng kenn du ko wees. Ndeg yonente bi sallallahu alayhi wasallam la suñ borom ne waxul rabbi sidni ilman, ñaan ma ma dolli la xam-xam li feeg yaa ngi dund rek. Ndax ni ngay li nga xamee ne lekk kenn du ko wees, loo mage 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 il faut ngay mos dara. Lekk googu yaram bi lay dundal, jàng nag roo gi lay dundal, ñoom ñaar ñëpp dañoo soxlaa dund. Wa kasalika awxayna ilayka ruuxan min amrina. Alquran ji mooy ruu gi dundalaat ruu, ni ñam bi di dundale yaram. Kon nag kenn du ne mag laa ba man, mag laa man ba lekkatuma, bu ñu andee añ nga ne añatuma, réeratuma, lekkatuma ndax damay mag. Ah, gannaaw doo wax loolu, kon waroo ne ñuy jàngale nga ne man kat jàngatuma ndax damay mag, li may xam-xam naa ko ba noppi. Déedéet, du doy. Li feeg yaa ngi dund rek del dolli ko. Kon nag yàlla na yàlla def tawfiq ba jàkka ji ñu mën koo dundal. Li tax ñu def ko ba ñi ci joxe seenub xaalis joxal ci seen lépp tuyaa ba jën ca séentu, jàpp ne tege na ci loxoy jaamu yàlla yoo xam ne ndax ñoom kat lañ ca yaakaar ci pay mooy jaamu yàlla gañ cay def, ca la leen yàlla di bindal seenu tuyaaba. Du jëmmi tabaxub tabax rek boo xam ne defuñu ca lañ ko doon doyee. Kon nag yàlla yàlla def ñu mérité ko, yàlla yàlla def lañ fay jaamu yàlla yépp mu sell, te itam bu sellee yàlla na ko yàlla nangu. Tey sell ga nag mooy mu tegu ci xam-xam. Sëriñ Tuubaa mi ngi wax naan indal ilahi ni'matun laa tanfadu xabaaha liman bi ilmin yaabudu. Mu ne yàlla xéewale nga fa gudul jeex, waaye ma ngi ko fa dencal ñi koy jaamu teg ko ci xam-xam. Indal ilahi ni'matun laa tanfadu, nee na du jeex mukk de, waaye xabaaha dencal na ko nag liman bi ilmin yaabudu.
Ci ku koy jaamu te teg ko ci xam-xam. Kon koo jaamu te teg ko ci xam-xam, ah, li muy tekki mooy xéewal gi kon yow bokkoo ci ñañ ko dencal. Yàlla na Yàlla boole ci ñañ ko dencal. Wa sallallahu wa sallam ala nabi.